Ci nekk daf ko wutal buntu boppam. Bu ci nekk nag mu wax la nan nga koy saafara bu fekkee dafa amee jàngoro, wala nan nga ko war a, lan nga ci war a moytu. Léegi nag kon mu njëkk laa jàngal bunt bi jàngale ab xol. Moo tax mu ne faslun li ab dog la fil xal bi ci xol. Tadhir na nga laabal fu aadaka sa xol min arradail ci xeetu caay-caay yi, wa xallihi te nanga ko takkaayale bi afdalil fadaili ci ngën gi ngëneel yi. Way tanib na nga teet alxasada iñaan, wal riyaa ak ngistal, wal kibra ak rëy, wal xeqda ak soxor. Taxus kon da nga làq diyaa leer. Nee na na nga laabal sa xol ci fexe mu mucc ci lépp luy razail. Razail mooy xeetu caay-caay, càggante yi doomi aadama di dund yi nekk ci biir yëpp. Waaye nga takk, boo ko defee ba pare nga takkaayale sa xol ngëneel yi nga xam ne moom la Yàlla defal. Nga teet, teet baat olof waaye mooy nga mat maytandiku li ñoo tuddee iñaan. Iñaan nag maanaam am na foo xam ne maanaam doo ca mën dara. Xam nga iñaan bi bon mooy nit ki nga xam ne maanaam dafa iñaane nit ci xolam ba pare wëlbatiku di ko manifester ci làmmiñam, mu koy wax wala mu koy jëfee. Waaye nag bu fekkente ne xam na ne Yàllaa ko ko teg, mu iñaan ci xolam waaye mënu ci dara, mu ngi koy jéem a mettilu, waaye loolu Yàllaa ko ko teg, loola du ci am benn bakkaar. Ngistal li ñoo tuddee arriya mooy nit boo xam ne day def ak jaamu Yàlla te di ca séentu dara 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 loo xam ne xëy na ci nit ñee tax mu koy def. Ci misaal, xëy na moo lay gën a jege nga mën a comprendre. Su fekkoon dañ ne Sëñ Mustafaa de tabax na daara ji, mu ngi fi indi jàngalekat muy jàngale mu di ko fay, waaye man mi koy def dama koy def ngir waaw nit ñi, kon nga xam ne du ma ci am dara ba léegi yamal xam, parce que Yàlla def naan ma nit ña taxoon nga koy def, kon demal ñu fay la. Comprendre nga baax. Kon loolu mooy ngistal bépp jëf mooy. Léegi rëy nag moom mooy saa yoo gisee ne nit kii maanaam diw mi am na daraja, waaye yow yaa ko féete kaw ci daraja, ba tax bu waxee dara doo ko sañ a nangu, bu waxee dëgg doo ko sañ a nangu, ndax jàpp ne yaa ko ëpp daraja. Loolu la ñuy tuddee al kibru, mooy rëy. Yii yëpp nag ak iñaan mu ne boo ci mën a def daf lay xañ leer. Moo tax nag mu ne amar riyaa u ndaal ngistal, fa huwa moom sirkun bokkaale la, asxarun bu ndawee, saahibuhu boroomam mu saxarun ku ñuy tuutal la fi abadin ba faaw. Xam nga ngistal moom leeral naa ko sànq, waaye nee na nag moom bokkaale bu ndaw la, te ku ko amee moom ku ñuy tuutal la, maanaam du am benn cër rek fa Yàlla suñu borom. Mu ne nag laa yan faw du jariñ al ilmu xam-xam, wala al amal du caageene jëf, maa riyaa ànd ak ngistal. Faman képp nga xam ne xawaahu làq na ko, fa jamaa kon dajale na adurra mboolem xeetu lor yi. Nee na nag ki nga xam ne moom maanaam xam-xam la bëgg a wax ak jëfe du la jariñ dara su fekkente ne da nga koo boole ak di ngistal. Te xamal na sax saa yu fekkee yaa ngi jàng xam-xam ba pare yaa ngi jëfe boole ko ngistal, kon sax far dajale nga mboolem xeetu lor yëpp, doo ci am dara. Wala yaasu billah, loolu nag Yàlla nañ ci Yàlla musal. Mu ne laa taqsudanna bul jublu xayru rabbi tawli ku dul buur bi boroomi xéewal wala buur bi boroom may, boo ci wax rek baax na. Fi kulli saayin ci bépp jëf, maa kulli xawli ànd ak bépp wax. Nee na maanaam jëf ak wax bu mu ci mën a doon, loo ciy def na nga ko def te Yàlla tax. Loolu mooy li gën a gàtt, waaye bu ci jublu benn nit. Ba mu ko waxee nag mu xamal la ne ah lii ma la wax de di la ko sant, xamal ne lu jafe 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 la. Moo tax mu ne laakin waaye daa lii tariquhu yoonam mu tariqu la de, xool ko tariqu mu tawal lu ñu guddal la. Saalikuhu aji sóoboom mu awil aji aju la alal aali ca aji kawe ja, mu jublu ci Yàlla suñu borom. Nee na lii mu la wax yoon la wu jafe te gudd pour nit mën caa yegg, waaye saa yu ca nit soobee rek mooy mbiram yëpp kon aju na ci boromam. Mu ne nag laa yaqdiru du attan, mooy du mën rek la bëgg a wax. Miksaarun aji miksaalu la def de, miksaalu aji tayal.